Mbokk yi, ñu ngi am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo ci guddi gaaw gile. Li ci gën a fës nag di wéy di doon gannax gi nga xam ni ñu ngi ko doon wax boobu ba léegi ci waaxu Sénégal gi, dana fi desandi nag ba ci dibeer gi nga xam ni mooy 14 ci weeru janvier bu 9h ci guddi jotee. Di wéy di ñaan suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay. Gannax googule ñu ngi koy mi ngi ci côte Sénégal gi, rawatina nag ci Grande Côte, waaye tamit Petite Côte jëm ba boori biir géej ci côte Casamance yi. Li ma doon xibaar yi, mbokk yi, jëm ci wàllu géej gi. Bu ñu demee nag ci wàllu jéeri ji, danañ wéy di nemmeeku asamaan su ami niir, rawatina nag ci boori sow dëkk bi di féetee ci boori géej. Ba tax na sax ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba dinañ séntu ay niir yu takku ci boori daanaka Petite Côte bi jëm ba boori Ndakaaru, waaye tamit ca Ndar ñi ngi ko fay séntu. Asamaan su leer nag mooy des ci li des ci dëkk bi, rawatina diggu dëkk bi jàpp penku ba boori ba Saloum. Bu ñu xoolee température yi nag, dana wéy di dal ci yenn gox yi. 15 degré la ñuy séntu ca Kolda, muy température bi gën a néew, seddaay bi foofu lay gën a fësee. 18 degré ba 9 la ñuy séntu ca boori Ndar jàpp boori Thiès, Louga, waaye tamit ca mbokk yi Fatick jëm Ziguinchor ak Sédhiou. Li des ci dëkk bi nag, rawatina boori Ndakaaru jàpp Mbuur, waaye tamit yenn goxu diggu réew mi lu ci rawatina boori Diourbel jàpp Kaffrine ak boori Tambacounda, foofee température yi dana dalee ci 20 degré jëm ba 21 degré. 23 degré nag la ñuy séntu ci Matam, muy température bi gën a kawe ci guddi gi. Mbokk yi, ëllëg ci gaaw gi tàngaay bi dana wëy di tar niñ ko seetloo ci fan yi weesu yëpp. Ngelaw li nga xam ne mooy harmattan bi dana fës bu baax ci réew mi, ba tax na température yi dana kawe lool. 38 degré ba 40 degré la ñuy xaarandi ci diggu dëkk bi, waaye tamit bëj Saalum jëm boori bëj gànnaar, 42 degré mooy température bi gën a kawe, ñu ngi koy séntu ca boori Kaffrine. Ndakaaru nag dana wëy di am ngelaw li nga xam ne mooy jóge biir géej. Ngelaw loolu la ñuy woowee alizé maritime, dana tax ba Ndakaaru température dana fi xaw a dal, 20 degré la ñuy séntu ca capitalu Sénégal. Mbokk yi, ci tënk rek, danañ wéy di nemmeeku seddaay ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori bëj Saalum ca Kolda, 15 degré lañ fay séntu. Boori sow dëkk bi, maanaam boori Ndar jàpp boori Thiès ak Louga, foofee tam température yi dana fa dal bu baax ci guddi gi jàpp bët set bi. Bu ñu demee ba ci diggu bëccëg gi nag, muy gaaw ba ci dibeer sax, température yi dana kawe lool. Tàngaay bi nag moo fi gën a fës ñi yenn gox yi lay dana dem ba 40 degré, jàpp sax 42 degré ca boori Kaffrine. Di leen fàttali rek, gannax gi dana mi ngi wéyandi ci waaxu Sénégal yi, ci Grande Côte, Petite Côte, waaye tamit ci biir géej ci côte Casamance. Dana fi desandi nag ba dibeer, muy gannaaw ëllëg bu 9h ci guddi jotee. Di leen ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Lii moo doon nag ndar keppe xibaar yi. Mbokk yi, jox leen dig daje ba altine ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.